Gisee rek yaa xam ne Balla mi tey nekkul ci forme, parce que xam nga mbër bu nekk ci forme rek yomb naa xam. Balla bi nga xam ne danaa ñëw di daw def lépp, yëngal public bi yëpp. Balla mi ñëw toog rek nga xam ne tey daal Balla ça va pas. Boobu laa xam ne lamb ji baaxul ci moom tey.
Lan moo manqué Balla Gaye keroog? Lu ko manqué?
Non, condition physique manqué na ko keroog. Condition physique manqué na ko ak entraînement bu doy, parce que lamb boo ci bëggee arrivé, da ngay dem ci école ba nga créé di contact. Mais bu fekkee da nga toog rek naan musculation, entraînement nii, déedéet, du doy. Il faut ngay contact.
Kon moom lamb keroog doolee ko jeexal.
Waaw, doolee ko jeexal keroog. Da ko wan ne booy bi da ko wan ne maa la ko doole keroog. Waaw, loolu ko waaw.
Boy Niang da ko wan ne maa la ëpp doole.
Waaw, Boy Niang da ko wan ne maa la ko doole keroog.
Ci combat bi.
Waaw, ci biir combat bi. Parce que combat bi mu jëlee tànk bi rek, gis nga la ko bàyyee tànk bi. Léegi bi mu ko bàyyee tànk bi, même bu ko fàq doon sax day ñëw, parce que moom dooleem jeexoon na complètement.
Nu mu bëree, d'accord nga si nu Balla bëree?
Non, Balla ni muy bëree bii baax, d'accord ma ci.
Lu tax d'accord?
Ak ko xam Balla, Balla ni mu daan bëree. Balla daawul taxaw.
Daawul taxaw.
Arbitre bu soufflé, bu jëlee suuf rek dal na sa kaw. Mais Balla mi jël suuf taxaw, nga xam ne Balla mi keroog, wax dëgg Yàlla, parewul woon.
Léegi ëllëgu ba Balla Gaye 2, ñii ne na bàyyi, ñii ne lan nga ci wax ëllëgu Balla Gaye?
Non, ëllëg mën na continuer bëre. Balla des na, mën na continuer bëre. Mën na continuer ba léegi. Ba léegi mën na continuer di bëre. Parce que gars yi dañuy naan Balla dafa war a bàyyi diggante ba Eumeu Sène, na delloo avance bi. Man d'accord ma. Na ñëw daal bëre, delluwaat entraînement avant combat bi, mën na dellu si waat soobee Yàlla.
Boy Niang 2, nan nga gisee ëllëgu Boy Niang?
Waaw, Boy Niang bu mu naagu nag. Maa daan Balla Gaye rek, bu mu naagu.
Mu naagu.
Waaw, bu mu naagu.
Lu tax warul naagu?
Non, warul naagu, parce que maa daan Balla Gaye rek. Ki fi mënoon nga daan ko, jarul ngay naagu. Waaw, jarul ngay naagu. Gis nga Yékini bi mu ne fii maa fi man, gis nga ko si la ko Balla Gaye daan. Waaw, jël bu gaaw sax. Mais jarul muy naagu. Boy Niang, li ma koy conseillé mooy jarul muy naagu. Te écrit buñ ko bàyyi mukk muy naagu.
Jërëjëf Jamil.
Loolu.